Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nu mu gënee tedde, ziyaar leen nu mu gënee selle, ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen toll Yàlla di leen dolli barke ak leer. Tey ñaan Yàlla mu teggi nattu bi mu teg àdduna bi, te moom rek moo bind, moom rek mooy nattu, moom rek itam moo mën a teggi. Te la mu wax: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi. Yàlla nee na bu ma leen tegee natt, bu leen dem di wuti keneen mu leen koy teggil, man rek maa ko mën a teggi. Ñu ñëw tey nag ci benn special session boo xamante ni mi ngi dellu rek ci li xew ci jamono bi ñëpp di ko wax. Wolof Njaay nee na lu defu waxu luy ay di njàmbat, te muy crise bi nga xamante ni moom la ñuy wax Covid 19, te daanaka 2 ba 3 weer a ngi ni mu topp àdduna bi na doonte décembre la commencé woon ca Chine, te Chinois yi toog nañu ab diir doog a xam lan la, doog a yëg ni ndekete lu leen ëpp doole la. Te diggante booba tasaaroo na bu yàgg ci àdduna bi. Moo tax mu lay jaaxal tey ba ñu ciy wax semaine yële ci ginnaaw mu nekkoon 40 réew, léegi ba yàgg mu dem ci 60 réew, léegi àgg na ci 153 réew, te bis bu ne mu yokku, bis bu ne ñi muy dal itam yokku, bis bu ne itam ñi ciy faatu yokku. Doonte ba tey li ñu tuddee taux de mortalité bi ci tukkee, boo koy jël ci àdduna bi néew na, waaye itam boo ko xoolee ci réew yi wuute na, ndax li muy wane bokk na ci li muy jàngale mooy ne doole système de santé yi bokkuñu. La bu dee àdduna bi 100 bu mu dal bu nekk, ña cay faatu matuñu ñeent. Kon feebar yu ko gën a soxor, gën koo mën a rey ñoo fi nekk. Waaye boo jëlee réew ak réew, du ma tudd réew sax, waaye am na réew yoo xamante ni la cay faatoo ca ñamu dal matuñu 1 ci 100, maanaam c'est inférieur à 1%. Am réew yoo xamante ni la fay faatoo ca ñamu dal ëpp na 7 ci 100. Am yoo xamante ni ñett ak nangam la, am yoo xam ni ñaar ak nangam la. Kon loolu li mu lay wax mooy capacité réew bu nekk ca na mu tërale système de santé pour dékku ko moo wuute. Waaye feebar bi moom, tabaarakallahu, ba tey la mu doon wane mi ngi koy wane, te mooy mag la gën a yàpp ka xale, te itam ka muy gën a sonal, ka ëpp probabilité ci faatoo ca mooy ka nga xamante ni dafa fekkoon wérgu yaramam am lu ca néewoon, am lu ca doyadi woon, te mooy mu laqoon jabet wala tension wala jafe-jafe nooy yeeg yu demee noonu, ak mag itam jëm mag. Fekkoon na nag kilifa yi ñaanoon ñu dellu si ci xadis boobu nga xamante ni sang bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon, te Abdullah Ibnu Umar indi ko. Damay jàng xadis bi rek tey, dañu fas yéene rek ci ndigal bu ñu jële woon ci kilifa yi, ñu jéem ci suñu kemtalaayu kàttan ci sharxa ko, ci sharxa boo xamante ni dafay dellu ci li xew nii ci jamono bi, te bu ñu jógee ñu topp ko noonu ñu ko kilifa yi sante woon, benn par benn, te bañ koo yàkkamti, balaa ñuy delsiwaat incha allahu ci darsu suratu Yusuf bi. Xadis bi dafa wax ni sang bi sallallahu alayhi wa sallama dafa ñëw wax: yaa ma'shar al muhajirin, xamsun iza btulitum bihinna wa a'uudu billahi an tudrikuhunna, lam tadhari alfaxisha fi qawmin qat xatta yuclinuu biha illa fasha fihim attaacuun wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw, wa lam yanqusu almikyaala walmiizaana illa uxizuu bissiniina wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, wa lam yamnacuu zakata amwaalihim illa municuu alqatra min alsamaai, wa lawla albahaa'imu lam yumtaruu, Wa lam yanquduu ahda Allahi wa ahda rasulih illa sallata Allahu alayhim aduwan min gayrihim fa axaduu bacda ma fi aydihim wa ma lam taxkum a'immatuhum bi kitaabillahi wa yataxayyaruu mimma anzala Allahu illa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Rawahu Ibnu Maaja ak Xaakim. Tabaarakallahu, dañu fas yéene rek tey li ñu tudde outline, te mooy ñu introduire ko rek ba xam naka la tëdde ak yan chapitre la ci sang bi indi. Bu ñu jógee nag topp ko benn par benn, nda juróom la tudd xams. Juróom yi mu tudd, daf ne bu leen dabee ci jamono ba pare, mu teg ca nag ni mu def li ñu tudde mise en opposition pour wax la gravité li muy tudd. Mu teg ca ni balaa muy tudd juróom yi, mu ni wa audu billahi an tudrikuhunna, te maa ngi muslu ci Yàlla mu bañ leen a dal. Te dana ko tudd, kon dana ñëw. Waaye tabaarakallahu, cëru rahmatan lil alamin bi mu doon waxee moo tax mu ne te maa ngi muslu ci Yàlla mu bañ leen a dal. Juróom yooyu nag, sang baa ngi ko commencé ci yaa ma'shar al muhajirin. Te boo demee di ko gëstu nga ne waaw, lu tax sang bi ba muy wax ca Madinatul Munawwar te ñaari communauté gënoon fa fës, ñu tudde leen muhajirin ak ansaar yi, lu tax mu ber muhajirin yi rek wax ak ñoom ci loo xamante ni ni mu ko junje, bu ñëwee du bàyyi muhajirin, du bàyyi ansaar? Fekk na boobu mi ngi lay jàngal ni dafa am cëru, maanaam turu muhajir dafay jamono dafay àgg foo xamante ni ku ràngoowul cëru muhajir doo mucc ci lii xew. Te fekk mooy la yonent Yàlla Ibrahim waxoon: inni muhajirun ila rabbi. Te mooy ñaawteef yi ci pénc mi daal tar na tar boo xamante ni man jël naa sama matuwaay ak sama responsabilité, ngeen dégg ma wax leen ni man gàddaay naa ko. Te mbokk yi, ñaawteef yi ci pénc mi dafa laaj prise de responsabilité ci ku nekk, nga lànk ne bokkoo ci, na toog rek noppi jàpp sa njàmbur, wala nga ne da nga cey neutre. La góor ga waxoon nee na ay kenn mënu cee neutre, jàmm kenn mënu cee neutre, da ngay far ci jàmm te daw moytu ay. Moo tax mu ne yaa ma'shar al muhajirin, fekk loolu la ci jublu. Li mu ci jublu mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar bi nga xamante ni mooy ADN nu nit. Nit, Yàlla nee na ko su fekkee da nga bëgg ma boole la ci li ngeen tudde élite, te élite du question alal, du question xam-xam, du question cëru àdduna yu ñuy wax. Élite mooy li sang bi waxoon ni ki gën ci yéen mooy ki ëpp njariñ ci pénc mi. Ëpp njariñ ci pénc mi mën na nekk ci anam bu nekk, waaye ADN nu élite te mooy li ñu ko mooñaalee, nga xamante ni loolu lay jëmmale boppam ci pénc mi, mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Ndax boo demee ci xadis yi, ñaari classification yi ci gën a mag, ñaar yooyu lañ la dañ naan xadis yi boo koy xool daf ci am yoo xam ne dafa ñëw ci digle lu baax, am yoo xam ni dafa ñëw ci tere safaan. Bii nag nga xamante ni sang bi daf ko tudd te commencé ko ci yaa ma'sharal muhajirin, li mu lay jëkk a wax mooy dafa am ci jamono loo xamante ni bu jotee faw nga sol sa mbubbu muhajir, def na maam Ibrahim defoon, inni muhajirun ila rabbi. Te fekk gàddaay bi nga gàddaay, gàddaay yu ruux la, fa nga toog jóguloo fa, waaye wut nga benn bunker psychique wala benn bunker spirituel boo xamante ni dugg nga ca biir, mu mën laa ñoŋal ba nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni gàddaay nañu ñaawteef yi ci pénc mi. Mu ne nag juróom yooyu ma lay tuddal, te juróom yi bu mu koy wax la mu ca jublu mooy waxul benn nit, waxul ñaari nit, waxul communauté, dafay dem ba tasaaroo. Moo tax ñu ne crise totalitaire lay artu fi mu nekk nii. Boo ko xoolee ci ni mu ko indee, dana dem ba laal état yi, laal nation yi. Te fekk na Yàlla am na yoo xamante ni daf ko anticiper. Te ñuy tëral loi noonu la ñuy def. Ñuy tëral loi dañu lay ràññeeloo diggante disposition ak diggante réglementation. Loo xamante ni dañu ko jiital ni ah, tali bi daal tabax nañ ko ba pare.
Def nañu fi ay radar, tëral nañu yoon ni bu fi kenn daw lu ëpp 50 kilomètres par heure. Ñu teg ca ni bu fekkee daw nga 50 kilomètres par heure nag, daan bii la ñu lay teg. Loolu disposition bu jiitu la, du ñu xaar ba kenn def faute bi ñu doog di xool lan lañu koy teg. Jiitaloon nañ ko bu yàgg. Yàlla nee na am na ci sama mbir yi yoo xamante ni ay disposition légale la, wakaana amrullahi qadaran maqduran, lu ñu àttale ba pare mu tege, ak wakaana amrullahi mafulan, loo xamante ni faw mu sotti. Loolu nag la sang bi tabaarakallahu doon arto xeet yi, doon leen bàyyiloo xel gravité juróom yi nga xamante ni buñ ca àggee. Daf ko indi nag ci approche boo xamante ni ñiy def management moom la ñuy wax ñaari approche yi, te mooy top down ak bottom up. Mooy benn nga jóge ci kaw di wàcc ci suuf, wala nga jóge ci suuf di yéeg ci kaw. Te waxoon nañ la ni moom ci boppam waxoon na ci benn xadis ne balaa dafay wàcce ci kaw di wuti suuf, ñaan jóge ci suuf wuti kaw, ñoom ñaar ñu daje ca kaw di bëre ba xam kan mooy mën, ndax ñaanu nit ñi dana mën balaa bi wala balaa bi dana mën wàcc ci kaw suuf. Yàlla nag wax na ni ndekete dama leen a jàpp en flagrant délit, ngeen nekk fi di woote naan gëm ngeen, te gëm ña cay tricher ka bari. Wa minhum man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Ngeen nekk fi di wax ragal ngeen Yàlla te ragalu leen dara. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kazzabu. Da ngeen caa tricher. Looloo tax nag sang bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon bu yàgg yii nga xamante ni daf ko waxoon, muy juróom yoo xamante ni mbokk yi nañu ko bokk outline, seetlu ko te jël ko benn par benn. Ndax feebar yi ñuy wax virus la yoo xamante ni bu ñu dajale woon àdduna bi yëpp tey ñu ne waaw ana li ñu lëjal, ñu tudde ko benn corona, anamu mun nañ leen a dajale yéen ñëpp fexe ba ngeen nekk ci benn pàkk, kenn mënul am mën-mënu gis ko, mu nekk lu tuuti loo xam ne amul ruux, daanaka lu doyadi la. Waaye fi mu ne nii lëmbale na àdduna bi ci feebar boo xamante ni mi ngi tukkee ci li ñu tudde virus mutant. Ndax moom la ñu waxoon keroog ni miin nañu ko, jiitu woon na fi ca SARS 2003, ñëw fi ci MERS bi bu yàggul ci année 2009 yeeg début d'année 2010 yi. Waaye booy xool ndekete décade bu ñëw rek day indi crise am. Dañu ngi doon wax naan waa léegi dugg nañ ci décade du 2020 yi, ndekete moom soppeeku na, te la ko soppikat lu ci ëpp suñu jëfandikoo la, ci jëfandikoo boo xamante ni ni ñuy doxale ci àdduna bi ndekete dañ koo seetluwul, waaye ndekete lu ñu mën a jekkalaat la ndax jekkul. Sang bi nag juróom yooyu mu waxoon mbokk yi, bu ñu ko bëggee introduire rek dafay dellu ci ni mu ëndee benn bu ci nekk daf lay wax lan la, waaye yamu ca da lay wax conséquences yi. Ndax li tax mu lay wax lan la ak conséquences yi mooy mën nga diversifier ca ab sa approche ci noo koy saafara, te mooy li management di wax top down wala bottom up. Bii dafay nekk thérapie sociale, bii nekk loo xamante ni action publique lay doon, te mooy ku nekk rek am nga ci wàll. Ni mu ko ëndee benn bi daf ne izhaarul fahisha, daf ne di ngeen dem ba ñaawteef bi nga xamante ni Yàlla daf leen a waxoon ni leen moytu leen la ca fës ak la ca fësul, la ca explicite la ca implicite. Da ngeen dem ba yéen ci seen bopp ñàkk kersa tax ngeen fësal ko. Bu ngeen ko fësalee nag, ma yëgal leen ni dootu leen tàggoo crise ak déficit ak ay feebar yoo xamante ni xeet yi leen jiitu woon xamuñu ko woon. Mbokk yi, virus xam nañu ko, miin nañu ko, feebar yi ñu fi wax xamoon nañu ko, miin nañu ko, waaye forme mutant yi mu indi la ñu miinul. Lool ngeen di wax unprecedented, mooy lu fi mësul woon a am. Te fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pédagogie am, boo seetloo kàddoom toujours kàddu bu gàtt lay doon. Moom lay wax ni war nañu delluwaat ci jàngale yonent bi di def ma qalla wa dall, di wax lu gàtt te am solo. Waaye boo xoolee li mu jëkke ci thème yooyu mooy li ngeen tuddee l'affichage de la perversion. Te mbokk yi léegi da ngay xool Li ñu am ci écran léegi mësuñu ko am ci àdduna bi. Écran téléphone, écran iPad, écran géant yi ci dëkk yi, écran télévision yi, écran ordinateur yi, écran bu ci nekk la ñu ca mën a wane ci ñaawteef kenn mënu laa wax nu mu toll, te amatul luñ ci nëbb ko koy izhaarul fahisha. Te moom noonu la ko ëndee woon, daf ne da ngeen dem ci fésal ñaawteef àgg ca loo xamante ni hatta yu'linu biha illa fasha fihimu taawun wal awjaa. Ngeen dem ca ci fésal, dem ca ci publicité. Léegi tabaarakallahu boo xoolee publicité yi léegi, ndeysaan ni ñuy jëmmalee lu rafetul ñu, wala boog li alquran wax ni wa zayyana lahumu sheytaanu amalahum. Seytaane day fekk lu ñaaw lool mu ambalal la ko ci papier buy xoy-xoy, naan la xoolal ni mu rafete, ndekete bul ko ubbi, boo ko ubbee rek tabaarakallahu. Te fekk izhaarul fahisha bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu indee xadis bi, boo ko seetloo mi ngi lay delloosil yonent yi fi jiitu woon li ñu ñëwoon doon ko fi dindi, te ñu dindi woon ko ba pare, waaye ñun ci suñu doyadi ak ci suñu ñàkk ormal pacte bi ñu signé woon ak suñu borom ñu delloosi ko. Wa luutan id qaala li qawmihi atatuuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Fàttaliku Lut ba muy wax nitam ñi ne leen waaw yéen da ngeen fi tàmbali ñaawteef boo xamante ni kenn mësu ko fee indi ci àdduna bi. Mbokk yi xool leen tey li ñu tuddee homosexualité ya ca ya mu àndal, bu jëkk dañu amoon kersa ci wane ko, léegi kenn amatul kersa ci wane ko. Loolooy izhaarul fahisha bi tabaarakallahu nga xamante ni sang bi waxoon na ko, nee na nag bu ngeen ca àggee kaay leen ma wax leen conséquences yi, ndax yamul rek ci wax la source wala germe de crise yi nga xamante ni mi ngi ñuy yoot, benn bu ci nekk daf la wax conséquence bi pour jàngal la ni la bu fekkee ni daj nga ci conséquences yi te xamuloo lan la, dellul nga nafar hadis boobu mu waxoon. Boo delloo di nga xam lan mooy cause bi, ndax lu nekk balaa nga ko mën a faj faaw nga xam cause bi. Te virus bi fi mu nekk nii mbokk yi, boo xoolee ci statistiques yi rek mi ngi jël benn tendance boo xamante ni moom déjà pandémie la, te pandémie ku ne xam na ni du lu ñuy saafara ci ay semaine ki weer. Ndax pandémie yi fi amoon boo ko xoolee am na ci yoo xamante ni dem na ci ay at. Moo tax tendance bi mu jël ni donte épicentre bi jóge na Chine, mi ngi déplacé wu léegi jëm si Europe. De relevé yi ñuy def ci site bu OMS yi, wax naa leen bu ngeen demee ci site bi di ngeen ca fekk information yu utile yépp. Pour la première fois nombre de cas yi ñu relevé ci àdduna bi dépassé nombre de cas yi ñu relevé Chine. Nda Chine booy xool fi mu nekk nii bu dee rek cas yu bees la, wees matul sax fanweer ci li ñu relevé démb. Waaye àdduna bi cas yi nga xamante ni yu bees la, te ñu mooy yi ñu testé, te loolu da lay wax toujours ni ëpp na ko, ndax am na yu kenn testé wul. Corona baa ngi ci ay nit kenn testé wu ko, waaye yi ñu testé rek ci àdduna bi toll na ci presque 14 000 cas, te Chine 29 cas yu bees moo fa génn. Kon looloo lay wan ni pandémie baa ngi déplacé épicentre am, léegi ñëw na Europe, sampu na Europe, Europe mooy épicentre bi. Te léegi daj na 160, daanaka 151 la ci relevé bi. Waaye booy xool ci propagation bi, bis bu ne nga am lu mat juróomi réew yu yokk, te bii bu démb la, boo moytuwul balaa semaine bee jeex dana daj 160 réew. Cas yi nga xamante ni itam mooy yokk, bis bu nekk mu yokk, bis bu nekk réew yu yokk, bis bu nekk cas yu yokk. Te fekk na loolu mooy la sang ba waxoon ne da ngeen ca dem ba gis ci conséquence loo xam ni mësu leen koo gis, li ngeen tuddee unprecedented. Fekk na waxoon na ko. Kon gis nga bi mu jëkk a indi, boo ko xoolee ci jàngale yonent yi, dafa am benn catégorie yonent boo xam ni nafaroon nañ ko fi ci bi ñuy nafar gaalu yonent Yàlla lu Nuux ba. Ñetti yonente ngi nii yoo xamante ni ñu sonnoon lañu, ndax seeni xeet ku ci nekk da ngaa initié woon ci ñaawteef loo xamante ni kenn mësu ko fee def. Wa Luut wa Nuux wa Saalix, ñett a ngi noonu yoo xamante ni is qala li qawmihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Yéen a ko fi jëkke. Waa kër yonent Yàlla Nuux ñoo fi jëkk a indi mooy Yàlla boo xamante ni en masse la. Waa kër yonent Yàlla Luut ñoo fi jëkk a initié li ngeen tudde homosexualité. Waa kër yonent Yàlla Saalix ñoo fi jëkk a laaj xar baax, xar baax ba ñëw ñu weddi ko. Kon li sang bi wax ci izhaarul fahisha muy première source de crise bi, Mbokk yi, bu ngeen xoolee suñu jamono tey, liñ naan yàppaa jarul ñu leen ni defaral dessin. Ku nekk xool nga ni ndekete li ñuy fésal ci ñaawteef kenn mësu ko fee sañ, te ñun ndeysaan ñu sañ ko. Kon nag bu mu ñu jaaxal, conséquence ba mu waxoon mooy feebar yoo xamante ni xeet yi fi jiitu woon mësuñu koo xam, te muy feebar yoo xamante ni bu fekkoon ni xamoon nga maamu feebar bi it, forme bu bees bii mu jël tey, tabaarakallahu, ba tey lu kenn mësul gis la. Fekk na yonent bi waxoon na ko. Ñaareel bi dafa waxoon ni da ngeen dem ci walam yanqusul mikyala wal mizaan, da ngeen dem ci tricher ci li jëm ci njënd meek njaay mi, ba tabaarakallahu la cay juddoo mooy ay crise politique ak économique. Loolu tam daf la wax source bi, wax la conséquence bi. Te mooy boo demee ba jamono nga ni waaw, man de li ma jaaxal mooy àdduna bi léegi alal ni mu fi bëree ak ñàkk ni mu fi yokkoo. Mu ne la dellul nga xool, xam nga lu ko indi? Nga ne ah, mu ne la da ngeen a dugal triche ci njënd mbeek njaay mi. Ba boo demee ndeysaan li ngeen tuddee exonération fiscale, te mooy ñu tànn ñoo xam ni dañu ni ah ñii kat mën nañu leen teg daanu impôt, waaye nañ leen ko woyofalal ndax njariñ bu mu am ci doomu aadama yi, ñu dugal ca triche. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfun. Kon sang baa ngi jàngale ne ndekete instrument yi ngeen ni natte di ko jëndeeg jaay, ndekete dugal ngeen ca triche yoo xamante ni ba tey li ma la wax ni boo delloo yonent Yàlla Shuayb waxoon na ko: yaa qawmi awful mikyaala wal mizaana bil qisti, teg leen ko ci maandu, wala tabxasu nnaasa ashyaahum, bàyyi leen golo di bay baabu ndunde, wala taasaw fil ardi mufsidin, bàyyi leen di jël ay këyit naan constitution bi moo la ko may, nga jël milliard dugal ci sa compte. Réew mi nga nekk nekk réew mu ndóol, xale yi seen njàng matul, taalibe ji taxawaalu ci mbedd mi, jigéen ñi di faatu ci hôpital yi bu ñuy joxe jur, te yow nga yor avion ak ay milliards. Wala tabxasu naas ashyaahum wala taasaw fil ardi mufsidin. Mbokk yi, loolooy ñaareelu rubrique bi sang bi waxoon ne bokk na ci germe crise yi nga xamante ni dana leen sonal ëllëg. Ngeen ni wëlbatiku naan waaw lii lu ko indi. Nee na bu boobaa dellu leen ci seen jumtuwaay yi ngeen ni natte ak ni ngeen tërale les prix. Ku nekk xam na ni mbokk yi àdduna bi ni mu tëdde tey ci wàllu njënd ak njaay jekkul, jaaduwul, te loolu lépp sang bi waxoon na ko. Ñetteel bi mu ne da ngeen dem ba gàttañlu ci li ñu leen laaj ci solidarité ci seen diggante. Ah, naka la ko waxeeti woon? Xam nga, walam yanqutul mikyala wal mizan illa uxizu bisinin wa shiddatil mauna la wax, wa jawri sultaani alayhim, walam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra min assama. Nee na da ngeen dem ci nay ci seen bopp, nay ci alal yi ñu leen wax, ngeen génn ci lu ngeen jàppalee néew ji doole yi, ba Yàlla fartee tawam. Te mbokk yi, taw buñ ko waxee, Yàlla wax na ci alquran ni taw mooy instrument bi muy séddalee yërmandeem. Taw mooy li nga xamante ni bu amul woon benn richesse du am ci àdduna bi. Seetlu ko rek, taway jur ndeysaan gàncax, mooy dundal dex yi, mooy indi ndox mi ñuy naan, mooy dundal ba dundal loo yëgul. Tam ca na mu wax ne ndeysaan da ngeen dem ci jaaxle ba ñépp ko ku nekk naan waaw, xoolal li xewoon Australie ndeysaan fan yële ci ginnaaw, ci ndeysaan benn lakk bu metti boo xamante ni bokk na ci itam ayatillahi yi nga xamante ni moom lay wane ne ndekete yooyu sang bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, réew yi am doole dañoo commencé di tëj seeni frontière naan waaw du ngeen fi dugg. Ñu jóge Moyen-Orient sonn ndeysaan jël batalu ne ñu daj ci. Nga xool chantage bi nga xamante ni moom la Turquie di def Union européenne tey ca fële ca frontière yu Turquie Grèce. Yooyu yëpp fekk sang bi waxoon na ni bu ngeen ca àggee tax xamu leen lan la, delluwaat leen ma wax leen ni lii moo ko indi. Te mooy ndeysaan bañ bu ñu bañ rek ci li ñu mën a am ci alal ñu mën ko séddoo, mën a yaatal solidarité. Bu teg ca ne gis nga lu muy jur: sécheresse, déficit pluviométrique, déficit hydrique, yooyu yëpp dana ko jur. Ñeenteel ba mu ne da ngeen a saboté Pacte bi nga xamante ni moom ngeen tëral ak seen borom, te loolu di ndono yonent yi. Yonent yi dañu fi bàyyi tawxiid, mbokk yi. Tey jii ku nekk yaa ngi daw di làqu ci sa ginnaaw maam, di tudd sa sëriñ, fàtte Yàlla. Wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Mbokk yi, nañu dellu jox Yàlla cëram. Loolooy ndono yonent yi. Nitu Yàlla yi ñu fi tudd yépp, ku ci nekk kenn mësu cee wooteel sa bopp, kenn mësu cee wooteel sa famille, lu dul xanaa Yàlla nga doon wooteel. Waaye ñun tey ci suñu doyee du ñu dem ba fàtte Yàlla, di tudd suñu maama ki tudd suñuy sëriñ. Sang bi nee woon na da ngeen dem nag ba terrorisme dana leen jaaxal, jóge ci seeni biir. Ngeen toog ba yàgg dëgg meurtre yu bari ci seeni biir, seeni mbokk di rey seeni mbokk. Ak si nañ ci tey. Mu ne bu mu leen jaaxal, da ngeen a saboté pacte bi nga xamante ni moom ngeen signé woon ak seen boroom, te muy pacte boo xamante ni seen ruux yi ñoo ko signé woon, fekkewu leen ko woon, seen yaram yi ñëw war koo mottali, ngeen wor ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kon bu ngeen ca àggatee, dellu leen ngeen interroger seen bopp. Te loolu mooy liñ lay wax ni la boo xoolee ku nekk da nga ci am wàll. Juróomeel bi la ne woon, naka la ko waxeeti? Wa ma lam taxkum a'immatuhum bi kitaabillahi. Mu ne seen leader yi ngeen fal démocratiquement, ngeen teg tam ay système wala pouvoir judiciaire, nee na da ngeen dem ba ñaar yi xew ca. Mu ne li ngeen tudde autodestruction, te mooy yéen ci seen bopp, illa jaala Allahu ba'sahum baynahum. Seeni problème yi bopp mi ngi jóge ci seeni système yi bopp yi ngeen xam ne yéen a ko tëralal seen bopp, ngeen tudde ko ay système démocratique, te fekk na ñi ngeen fal ñu jiite leen dañuy dem bay def abus de pouvoir. Justice yi ngeen tëral dañuy dem ñoom itam bay wane ndëng, te fekk na Yàlla ba muy wax ndeysaan maam Daawud, yaa Daawuda inna jaalnaaka xalifatan fil ard, kon faxkum bayna annaasi bil xaq. Mu ne kon seen njiit yooyu, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu communauté la, njiit yi kenn ku ci nekk boo ko seetloo rek yaa ngi faral sa famille ak sa bopp, fàtte xeet bi nga xamante ni ñoo la faloon. Mu ne li ngeen tëral ci justice itam, ña ngay dem di doxal dëgg goo xam ne dafa jeng, te dëgg gu jeng dafay dem ndeysaan ba tasaaroo, mu jur autodestruction. Te mooy liñ la wax ni la boo xoolee itam ci ndeysaan histoire Moussa ak Ibrahim, fekk na loolu jiitu woon na. Kon mbokk yi, juróomi rubrique yi la xadis bi wax. Suñu sëriñ Pape Makhtar Kébé santoon ñi ni nañu ko indi ci façon boo xamante ni dañu koy topp bañ ko yàkkamti. Bu njëkk bi mooy affichage de la perversion, ñaareel bi mooy la triche dans les prix et les instruments de mesure, ñett bi mooy la retenue dans le devoir de solidarité, ñeenteel bi mooy le sabotage du pacte divin, juróomeel bi mooy l'abus de pouvoir et une justice injuste. Juróom yooyu bu ñu ko seetloo, ndekete obscurantisme bi ñu nekk tey kon foofu la jóge, te fekk na Yàllaa ngi wax ak ñun ci loo xamante ni jiitu woon na démb, tey doog a ñëw, te mooy naqsin minal amwali wal anfusi bi nga xamante ni corona bi indi na ko tey. Crise boo xamante ni danga naan waaw, moom fan la cosaanoo? Ndax crise sanitaire bu jur crise économique la, wala crise économique bu jur crise sanitaire la? Ba léegi ñu nekk ci demele, boroom xam-xam yi di ci gëstu. Coronavirus baa ngi propagé wu, pandémie la, jóge na ci Asie, installé wu Europe ci épicentre, te ku ne xam na ni pandémie noonu lay doxe. Kon boye boo nga xamante ni àdduna bi noppeegu ci, waaye ñu boole la góor ga waxoon, di ñaan tey moytu. Ñaan kese du la ci génne, moytu kese du la ci génne. Loo xam ci ñaan, ni ko benn mbokk waxe, toutes les invocations sont les bienvenues. Loo xam ci ñaan rek defal, waaye nga def ko ak yéene bu sell, te bañ fi nekk di ñaanal waa Afrique, wala nga naan damay ñaanal Europe yi, wala nga naan damay ñaanal jullit yi. Covid bi bokk na ci li muy jàngale ni ndekete yoo fit feebar di tasaaroo, ndekete solidarité mën na faa tasaaroo, ndax moom loolu mooy ADN am. Moom ni mu mënee tasaaree feebar, ñun noonu la ñu mën a tasaaree solidarité ci suñu diggante. Bu ko defee, mesure yi nga xamante ni jël nañ ko muy mesure de santé publique, ñu bañ a fàtte ni santé publique, santé psychique tam ca la bokk, te mooy ñu laabal suñu baatin, laabal suñu biir, sellal suñu yéene, ñaanalante, di yéenente jàmm.
Te ku nekk toog sa ruq, zamanu sukut wa luzumul buyut, bokk na ci mesures yi nga xamante ni dana tere virus bi propagé wu. Yal na Yàlla boole musal àddunaam bi nga xamante ni moom moo boole nekk rabbi naas, nekk maliki naas, nekk ilahi naas. Kon moom rek moo mën a musal nit ñi ci ay bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci yi mu bind. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa dikra lil bashar. Ñu bañ ko yàkkamti nag, waxuma nag ay darsu quotidien lay doon, incha Allah. Li introduction bi rek la woon, di outline bi. Buñ jógee jël ko rubrique par rubrique. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla boole sàmm àdduna bi yépp. Assalaamu aleykum.